Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di yawmal jumaa al mubaarak, di leen ci ndokkeel, di leen ci siyaare bu baax. Ginnaaw bi loolu jàllee, ñu waroon a fàttalante benn tomb ba am solo ci diine, muy al infaq fi sabilillah, mafhumuha wa ahkaamuha wa ahamiyatuha. Muy tomb ba am solo ci diine, ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax. Ñu war cee bàyyi xel comme niñ ko waxe woon sànq. Waaye nag al infaq buñ ko waxee, ñi ko fuqaha yi di firee ak fuqaha yi dañoo baaxoo thème bu mel nii, wala buñ nee dara ci diine, faaw ñu xamle loolu mooy lan ci luxatul arabiya, daal di wax liñ bi ñu ko waxee nag liñ ci jublu ci lislaam. Kon al infaq fi luxatil arabiya, liñ ci jublu mooy as-sarf, mooy jël dara dugal ko fenn. Loolu nag mën naa yaatu. Buñ ne jël dara dugal ko fenn, loolu du bokk ak buñ ko waxee ci lislaam, ndax loolu mën naa dem ci fu bokkul ak lislaam. Waaye nag buñ ko waxee ci lislaam, luñ ci jublu, fuqaha yi dañoo wax ne infaq fi sabilillah, buñ ko waxee ci lislaam, mooy koo xam ne dafa jël dara dugal ko fenn, yaakaar cee am fayuk suñu borom, waaye nag bu ko ci jaarale am ci anam yu ngi ko jaarale. Comme ni nga xamee ne islam day diine joo xam ne dañ ko rëdd, ndax sariya la wax te mooy aw yoon. Kon loolu luñ ciy def day am yu muy làmbool yoo xam ne ca lañ koy jaarale. Yooyu nag moom lañuy wax ay ahkaam. Bu ñëwee ci ahkaam yi, xam naa dañ ciy jël loo xam ne lu yam lay doon, ko defee ñu mën cee fàttalante. Ahkaam yi am na foo xam ne infaq fi sabilillah day doon loo xam ne waajib la, mooy loo xam ne daa war ci yow nga def ko. Am foo xam ne lu ñuy sopp lay doon, nga xam ne def gi nekkul loo xam ne lu war la ci yow. Ni ki noonu tamit ñi nga xamee ne infaq fi sabilillah bu ñu ko waxee, waxuñu rek foo jekk dugal sa alal. Am na foo xam ne loolu dañ ko woowee infaq fi sabilillah. Loolu bu ñu ko temps mayee dinañ ci ñëw insha Allah. Infaq nag fi sabilillah bu ñu ko waxee, faaw ñu indi ay adilla yoo xam day tegtale ne lu sariya digle la. Loolu ay yi ci rot ak ahadis yi ci rot bari na lool, waaye dañ ciy jël lu yam rek daal di koy doyloo. Bu ñu seetloo suñu boroom subhaanahu wa taala mi ngi wax naan: yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard. Nga xam muy aaya boo xam ne dafay tegtale ne infaq fi sabilillah lu suñu boroom digle la, ndax aaya bi digle la tàmbalee, mooy da ngeen di infaq, nga xam dafa làmboo ñaari mbir. Ngeen di infaq ba pare wax la nag li ngay infaq ci li muy jóge, ndax tayiba mooy li ngay infaq dafa am ci anam yoo ko war a jaarale am alal ji doog ci mën a infaq. Loolu nag buñ demee ba ci biir danañ ci indi ay leeral bu baax a baax. Buñ demee ci xadis, dañuy gis ne dañ ci mën a doyloo xadis bii di ñëw: an Abi Hurayra radiyallahu anhu qaala Allahu tabaraka wa taala: ya ibna Adam, anfiq anfiq alayka. Xadis bi mu nekk xadis bu wér, Buxaari ak Muslim nettali ko. Foofa tey dañ ci gis ne fu muy diglee infaq fi sabilillah. Kon loolu mënees na cee doyloo ne infaq luñ digle ci sariya la, muy tomb am solo. Comme ni ñu ko junjee woon sànq ne am na ay ahkaam, biñ ci njëkk a jël mooy fi nga xamee ne dafay war ci doomu aadama. Te bu ñu waxee lii waajib la ci nit ki, mooy loo xam ne Warteef la ci yow nga daal di koy def. Fi muy nekkee waajiba, lislaam nit ki day bëgg bu nekkee muskàllaf mu am yoo xam ne da koy toggoo, mooy di ko def. Lislaam bëggul koo xam ne day toog noonu rek ba nga ay loxoom bañ a def dara. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu ci njëkk te sax duñ ci xóotal mooy li nga xamee ne moo nga war a def ci sa jëmmi bopp. Loolu yaakaar naa nit ñi duñ ko fàtte, ndax jàpp nañ nit ñi moom duñ fàtte seen bopp, waaye du ñàkk ñu tudd ko ndax sariya yittewoo mu yittewoo bakkan doomu aadama. Kon loolu ci la bokk. Ba tey tamit da ciy bokk ci ñi nga xamee ne sa yaa leen yor, ku mel ne sa soxna wala say doom wala sa ñaari wayjur. Waaye nag yooyu am na ay leeral ci nekk ba ci sax xayawaan yi nga xam ne da nga leen a yor sa biir kër, masala da nga ci moo xam da nga ci liggéey ak yu mel noonu, ñooñu tamit dundal leen daf laa war. Nit noonu tamit bu ñu xoolee ci biir warteef googu dañ ci gis boo xam ne maanaam ci sa jëmm lay doon, nga xam ne yow lislaam da koo teg ci yow nga war koo génne, muy loo xam ne loo war a génne la, bokkut ak li nga xam ne da nga ko war def ci sa jëmm bopp ngir sàmm sa bakkan. Waaye nag lii da nga koo war a génne, lislaam moo ko teg ci yow nga war koo génne. Buñ duggee ba ci biir danañ gis foo xam ne tom boo xam ne fuqaha yi ñi dañoo wax ne fardul kifaaya la. Fardul kifaaya nag bu ñu ko waxee mooy loo xam ne mbooloo mépp la war, bu ko mbooloo bu ko kenn defee mu wàcc leen, waaye bu ñëpp maasee bañ ko def bàkkaar da leen dal. Loolu bokk na ci dimbale koo xam ne dafa ñàkk ci la bokk, dimbale koo xam ci la ñàkk ci la koo xam dafa ñàkk ci la bokk, ci kaw nga man ko. Loolu tamit bu ñu agsee danañ ci def ay leeral baax a baax. Biñ ci njëkk a jël te ñu ko léegi mooy ñi nga xam ne yaa leen yor, ku mel ne sa soxna, yooyu dañ ci gis ay aay yu bari yoo xam day tegtale ne yaa leen di war dundal. Aay biñ ci njëkk a jël mooy fi suñu borom naan wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, mooy ñi nga xamee ne yaa leen jur, ñooñu da nga leen war a dundal. Ba tey tamit anu fa waxee naan askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum, nga xam ne ba tey tamit yaa leen war a wutal foo xam ne fa la ñuy dëkk ak foo xam ne moom la ñuy sol. Waaye ci biir loolu tamit am na yoo xam ne moo ci jiitu, am yoo xam ne maanaam mën naa yii moo ko doon farata nga xam moom nga war a njëkk a def. Ba tey tamit dañuy gis ci hadis, muy hadis boo xam ñu ngi wax naan li gën ci alal yi mooy alal yi nga xamee ne nit ki da koy dépassoo, muy afdalu dinaarin dinaaruhu yunfiquhu ar-rijaalu ala ayalihi, mooy nit ki li nga xamee ne moom lay dépassé ci ay ñoñam wala ñi nga xamee ne ñoom la yor. Bu ñëwee ci soxna, ki nga xamee ne dafa takk soxna, kooku moo ko war di ko dundal. Buñ ko joxee rek ba ñëw ci këram, am na ñu wax ne buñ xasee ba wéet moo ko war di ko dundal ba keroog muy suñ borom def kenn jiitu ci ñoom ñaar wala ñu dem ba ci biir am ñu teqali ko. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Niki noonu tamit foofu dañuy gis dafa am yoo xam ne mooy jiitu, mooy dundal ko ak di ko jox lu muy sol. Waaye te am na yoo xam ne ay kamaali Yàlla mooy yoo xam ne maanaam yii moo gën a war, lu mel ne mu soxla lu mu fajoo wala mu yittewoo dara yoo xam ne ci ay ferem la jëm, masala muy dem ak dikk bëgg a génn nga ko jox paas ak yu ci aju. Waaye ba tey tamit ñi nga xamee ne yaa leen jur, dañuy wax ne ñi nga jur moo xam góor la wala jigéen, waaye nag ñoom ñaar dañuy wute. Bu fekkee góor la, yaa koy dundal ba mu juddoo ba bi mu nekkee muskàllaf. Bu nekkee muskàllaf nag waa ji loolu waratu la. Bu la soobee nag mën nga continuer di ko dundal, waaye nekkatul loo xam ne warteef la ci yow. Kooku sax bu demee ba àgg foofu daa war a dalaa moom moo war a taxaw fas yéene jël ay responsable boppam, daal di xool lu mu def. Waaye niki noonu tamit bu fekkee jigéen la, Moom xooluñ ci baalix, xooluñ ci mu nekk muskàllaf. Moom bi mu juddoo yaa koy dundal ba keroog muy dem kër. Bu demee ba wéet ak boroom këram nag, loolu daal di lay wàcc. Niki noonu tamit sa ñaari waajur yaa leen war dundal, waaye ñoom bu fekkee dañoo amut, bu fekkee amuñu nga dema nekk muskàllaf, yaa leen war dundal, waaye bu fekkee am nañ, nekkute loo xam ne warteef la ci yow. Loolu mu nekk loo xam ne la ma ta bàyyi xel la. Comme li ñu waxoon sànq ci soxna, moom tamit bu demee ba donte sax dafa am alal, yaa ko war di dundal. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Niki noonu tamit ñi nga xamee ne xayawaan yi nga xam ne yaa leen jot sa biir kër, lu mel ne mu nekk loo xam ne da nga ciy liggéey wala loo xam da nga koo yor ngir coobare ko, bëgg koo yar, yooyu tamit yaa leen war du leen dundal. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ba tey tamit day bokk ci yi nga xamee ne daa war doomu aadama muskàllaf mu ci infaaq. Bokk na ci yi nga xamee ne maanaam ci yow daf laa war, nga xam da nga ko sariya moo teg sa kaw, lu mel ne asaka wala aj Makka wala ak yu mel noonu. Bokk na ci li fuqaha yi naan fardul kifaaya la, mooy dimbale koo xam dafa ñàkk, mooy dimbale koo xam dafa ñàkk, sa mbokk moo xam sa mbokkum dëkkandoo moo xam dafa amut, nga dimbale ko. Foofu sax am na ñuy wax ci fuqaha yi ne am na fu muy toll dimbale ga da maanaam dafay war. Bu demee ba nga xamee ne kii lott na ci ak xiif wala mu lott ci ak mar, te yow am nga loo ko war dundalee, waaye boo ko dundalee, boo ko ci dundalut, mën na caa jaaree faat. Dañuy wax ne bu faatoo lu mat a moytu la. Kon day mel ne liñ ci bindoon ci warte fi bari na, waaye dañ ciy tënk ndax temps bi ko mayee. Bu ko defee ñu jàll ci yi nga xamee ne yu ñu sopp la. Yi nga xam dañ ko sopp nekkul loo xam ne lu war ci yow la, waaye sopp nañ ci yow nga ci infaq. Loolu bokk na ci maanaam di faj aajo jullit ñi, ñu aajowoo dara, nga dimbali leen ci loolu. Loolu jële nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu ne man nafasa an muminin min kurbatin, an muminin kurbatan min kurbi dunya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurbi yawmal qiyama. Muy fekkee jullit ñi maanaam dañoo ittewoo dara ba lot ci, nga dimbali leen ci, wala sax ñu bañ a àgg ci lot ci, nga dimbali leen ci, loolu suñ borom dal la fay yool bu mag. Bokk na ci lu mel noonu mooy ñu aajowoo lu mel ne bërëbu jaamukaay Yàlla, lu mel ne ay jàkka, nga dimbali leen, tabax leen ko. Loolu tamit luñ sopp la. Ni ko noonu di tabax ay daara yoo xam ne pour ñu ci jàng la, di ci jàng, di ci mokkal Alxuraan, di ci jàng xam-xam, di xam-xam boobu ñu ci dimbale diine. Loolu lu am solo la, lu bari ak fay la. Bokk na ci yu baree bari tabax ay hôpital, ay fajukaay, ay tabax ay kër di ko jox ñoo xam dañoo ñàkk, ak def ay waqf, maanaam nga jël dara loo xam ne lu diine aajo woo la, nga jox leen ko, daal koy def waqf lillah, nga xam ne yow day mel sa yoon nekkutu ci. Nekk noonu tamit nga def loo xam ne waqf yooyu mën nañ cee def loo xam ne lu mel ne nga defar ci loo xam ne day génne xaalis, nga féetale ko lu mel ne daara wala jàkka ñu leen cee dundal, wala hôpital, nga xam ne la cay génn moom la ñuy fay ñay liggéey ci hôpital ba ak di ci dimbale ña fay fajoo ci leen ci garab yi. Loolu tamit ci ñu sopp la bokk. Waxoon nañ sànq ne xaraaba muy say doom ak sa ñaari waajur da nga leen war a dundal, waaye ñu dul ñooñu nga xam say mbokk, say mbokk lañ, lu mel dañ laa sori waaye nekkuñ sa kilifteef, lu mel ne sa ñoo xam ne ay bàjjan lañ doon ci yow wala ay sa doomi rakk, ñooñu di infaq ci ñoom, loolu lu ñu sopp la, loolu lu ñu sopp la. Waaye nag dañuy wax ne bu ñu demee nag ba ñoom nekk ñoo xam dañoo amut, day nekk loo xam ne waajiba lay doon. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Jële leen ci Muhammad Al Hasan An Najafi, muy borom xam-xam bu màgg di af fiq yi, moo def téere bi ñu naan Jawaahirul Kalaam fi sarxi sariya al Islam, muy loo xam ne muy koo xam ne ku jàmbaar la ci fiqhul islam, ku jàmbaar la ci sariya. Moo wax ne Maanaam dimbale ñi nga xam ne ay say jegeñaar lañ, dañ laa sori, ñooñu buñ ñàkkee ak buñ ñàkkut lépp dañ ko sopp nga di ko doxal. Ñu wax naa ne wa tustahabu al atiya li sir rahima wa in lam yakun faqiran bila xilaaf wala iskal fi sahihim min salika li annaha min silati rahima al maalum nadbuha kitaban wa sunnatan wa ijmaan bal laallahu min ad-daruri. Mi dem ba ci biir sax di leeral maanaam jokk mbokk ak yi aj ci biir. Kon loolu yi aj ci biir nga xam da ngay dajeek say mbokk di leen dimbale, doon dañ la sori sax, nga xam ne ñii aajo woon nañ ko nga wala aajo wuñ ko, nga jox leen. Loolu tamit lu am solo luñ sopp la. Ni ki noonu xam nañ buñ ne infaq, ndax dafa am foo xam ne fa lañ la digal nga def fa, am foo xam ne fa lañ la ne la lii dañ la ko tere, ne lii dañ la ko tere. Naa day mel ne dañoo agsi fi nga xamee ne fi lañu war a daanlee kàddu gi. Ñu ngi jégalu bu baax a baax, liñ ci tënkoon bari na waaye waxtu wi moo ko mayul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله الغني الكريم الجواد الرؤوف الرحيم بالعباد الذي من علينا بنعم لا يحصى لها تعداد ويسر لنا من فضله وجوده حتى عم الرخاء الحاضر والباد ورزقنا أمنا واستقرارا. أحمده سبحانه وتعالى وكلما شكر زاد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له فما لما عنده نفاد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل الشاكرين على النعم وأعظمهم صبرا على ما لا يراد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم التناد. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم القائل في الذكر الحكيم: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. عباد الله، أما ترون نعم الله تعالى تترى عليكم في كل وقت وحين؟ أما ترون إلى نعمته عليكم بدين الإسلام وبالقرآن العظيم وبمحمد صلى الله عليه وسلم وما أنعم به عليكم من نعم الأمن والاستقرار؟ فاشكروه أيها المسلمون على هذه النعم، فاشكروه حق شكره، فإن الشكر اعتراف العبد بقلبه بأن هذه النعم محض فضل من الله تعالى. قال عز وجل في ذكره الكريم الحكيم: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. صدق الله العظيم. أيها المسلمون، إن إخلاصنا لعباداتنا وابتغاءنا بها مرضات الله عز وجل سبب دفع الكروب والمتاعب والمصاعب في هذه الدنيا وفي الآخرة. قال الله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. وفي الحديث الصحيح الشريف عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax, di jiital sant suñu Borom subhanahu wa taala, yeesal ne li nga xam ne moom la ab jullit di war a yeesal waxtu wu nekk, te mooy wéetal Boroomam subhanahu wa taala, gëm ne moom rek moo ko bind, moom rek moo yor léppam. Ñu ngi yeesal loolu bu baax a baax, te loolu mooy maana laa ilaha illa Allah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel comme ni ñu ko waxee léegi, di dénk suñu bopp, di leen dénk ñu gën a ragal suñu Borom subhanahu wa taala ci taxaw ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, diglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ndénkaaneem ak ay njàngaleem. Ndax suñu Borom kat mi ñu bind te moom ñu moo ñu sant ñu déglu li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax. Bu dee ay digle ñu def ko, bu dee ay tere ñu bàyyi ko. Wa ma aataakum rasulu faxudu wa ma nahaakum anhu fantahu. Am na benn xadis boo xam ne daana ko faral di nettali lu bari moom alayhi salaatu wasalaam.
Xadis boobu ñu war a di ci jànge lu bari ci suñ dund. Mu wax ñett ñoo xam ne dañoo génnoon ci tukki. Bi ñëwee ba ci yoon wa, gàllankoor dal leen ca tukki ba. Maanaam dañoo dugg fenn far am lu këpp fañ dugg ba mënatuñu génn. Mu mel ne dañoo dégg kàddu goñe leen: pour ngeen mucc mën a génnaat fii de, ku ci ne ci yéen day xool lu mu mas a def te Yàlla rek tax, mu ñaan ci Yàlla, mën naa am ngeen mën a génnaat. Ñoom ñett ñu xalaat, ku ci nekk xalaat nag lu mas a def te Yàlla rek tax, mu jug daal koy wax ñaan suñu borom. Bañ ko defee, la këppoon bunt ba dafa daal di deñaat, comme ni ko alayhi salaatu wasalaam nettali. Ñett ñooyu lan lañ wax? Kenn ki dafa wax ne: yow suñu borom, dafa am bis samay waajur ma génn doon leen wutale luñ jëfandiku. Ba ma demee ma xaw a yàgg ca yoon wa, ñëw fekk leen ñu nelaw. Ma bañ di leen yee ndax du teggin, waaye tamit taxaw naa di leen xaar ba guddi gi jeex ca bëgguma leen a njëkk a jëfandiku. Loolu dama ko defoon ngir warmaal leen, waaye def ko ngir sonn ci ñoom. Bu fekkee loolu defoon naa ko ngir sa borom nag, Yàlla na nga wuññi liñ nekk. Yonent saa sallam nee ne xeer wa këppoon loola daal di topp tuuti, waaye mënuñoo génn ba tey. Kenn ki daal di jugaat yenn: yow suñu borom, dafa am ñoo xam ne dama leen daan jël di leen liggéeyloo. Masalan dama yor ab société wala dama yor ab liggéeyukaay, jël ay nit di leen war di fay par weer wala par ay semaine. Am ci koo xam ne daa dem ba waxtu ma fay ko jot, mu dem, gisatuma ko. La ma ko waroon fay ma jël ko daal koy dugal ci liggéey bi, di ko yokkee liggéey bi. Ñu dem ba ay at yu bari, loola yokk ba nekk lu baree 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 bari. Benn bis rek waa ji daal di ñëw, daal ne ma jox ma sama fay. Ma ne ko ah, lii lépp de maanaam la ma la waroon a fay la, ndax dama koy yokk, dama koy dugaloon ci liggéey mu yokk ba nekk bénéfice bi lii lépp. Ne ko lépp mën nga koo jël, yaa ko moom. Mu daal di jël daal dem, bayiwu ci dara. Daal ne ko yow suñu borom nag, bu fekkee loolu dama ko defoon ngir yow, nga xam ne mënoon naa ko gàntal wala ma ne ko la ma la waroon jox kese laa lay jox, waaye dama xool la ca toppaat lépp ma xam ne yëfa ma, ma jox ko ko. Fekkee loolu defoon naa ko ngir yow te nga nangu ko, Yàlla na nga wuññi liñ nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xeer wa daa toppaat ba mu des tuuti, waaye ba nëgë ni des na, ndax des na kenn. Ki gi des daal di jóg moom tamit, daal di xalaat, gis ni yow suñu borom di am na genn soxna soo xam ne sama doomi bàyyi la woon, ma bëggoon ko bëgg goo xam ne jéggi woon a dayo. Ba am bis nag ak ñàkk dal ko, mu bekkoor, mu ñëw ci man di sàkku ci man ndimbal. Ma ne ko sart bi mooy danga may jox sa bopp. Ba mu nangu ko ngir ñàkk pexe. Ginnaaw bi mu xalaat, nee na ma xalaat, yow suñu borom, mu ne ma ragalal sa borom ca bañ a def loo xam ne lu araam la, mu bàyyi ko. Ca fekk booba lépp luy xirtalu bakkan mi ngi ci man. Daan yow suñu borom nag, loolu ma bàyyi woon, bu fekkee bàyyi woon naa ko ngir yow te nga nangu ko, Yàlla na nga wuññi liñ nekk. Alayhi salaatu wasalaam nee na xeer wa daal di naaw, ñoom ñëpp ñu génn dem. Loolu dañ ciy dégg ne maanaam ay njëriñ yu bari dafa nekk ci xadis boobu. Bu gisee saa sallam nett nañu ko, dañ ci war a jële ay bind yu bari. Bokk na ci mooy ay waajur ak seen àq. Gis nga sëriñ bi bind na ci lu bari bari, nit ki digganteem ak waajuram. Wa burra walidayka warfuq bihima, ar rifq bil walidayn, rawatina bu nekkee mag, nga di leen yërëm, di leen jàppale ngir jëmmi suñu borom. Loolu dana dimbale nit ci jafe-jafe yi àdduna mu ko ciy xettali. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Bi gi des mooy al iffatu an zina, mooy nit ki di moytu njaaloo, di moytu bàkkaar. Benn mag waxoon na ne bàkkaar fu mu bari ay musiba mooy bari ak i tawat. Kon nit ki julli bu nekk di ko gën di moytu bu baax, xam ne ay jafe-jafe lay jural nit ak ay xat-xat. Lu ko nit ki gën a moytoo rek mu gën koo jural ay njëriñ. Bi gi des mooy al amaana, mooy wóor nit ki bu àq jàmbur ñu bañ di ko téye. Képp koo xam ne da nga war a jox ay nit seen àq, moo xam da nga leen war a fay, nga jox leen ko te bañ a jëfandikoo doole ci seen kaw wala dara. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne jaam Yàlla gu rëy la, xam ne ñaan tamit lu am solo la, ndax ñoom dañoo ñaanoon seen borom. Kon nit ki diggante bu mu mën a nekk rek, lu mu xat xat xat, na tàllal loxoom suñu borom, ndax loolu mooy sunna yonente yi. Xam ne foo mën a nekk boo ñaanee sa borom, rawatina nga daan def lu baax, loolu boo ko defee rek suñu borom mën na la dimbale ci xat-xati àdduna yépp nga mucc ci. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Bokk yi, ñu ngi jëm ci bis boo xam ne it mat na fàttali bu baax bind yi ci islam jàngale, muy tabaski ci boppam, nga xam ne dafa nekk jaamu Yàlla bu rëy. Suñu borom wax ci alquranul karim: wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Te moom mi ngi ko wax ci aay yi nga xam ne mi ngi wax ci wàll googu, wane ne kon itte woo mbirum tabaski ci jaamu Yàlla bu rëy ci la bokk. Mu am tamit ngëneel lu rëy rëy. Alayhi salaatu wasalaam wax ne ci benn xadis ne bisu tabaski bi ab jaam defut lu gën a rëy rendi.
Wala lu gën a màgg ci suñ borom mu tabaski. Kon lu rëy la loo xam ne sax na bu baax a baax ci alxuraanul karim, sax ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu nekk loo xam ne ak saxam kenn du ci werante dara. Suñ borom ba gis nga mu wax ci alxuraanul karim: fa salli li rabbika wanhar. Kon loolu day tegtale ne tabaski sunna la, waaye tamit maanaam ak jaamu Yàlla gu màgg la bu mu war a bàyyi xel bu baax. Waaye bu ñu waxee ak jaamu Yàlla nag, ak jullit bépp jaamu Yàlla war naa xam lenn ci atte yi mu jaarale ko noonee. Loolu mat nay bàyyi xel bu baax. Atte bi li nga xam ne moom la li ñu tuddee jumhurul ulama wax, te mooy ñi ëpp ci jullit ñi. Boo jëlee al mazhab al maliki, al shafii, al hanbali, ñoom ñëpp mànkoo nañ ci ne sunna mu akkada la, eggu ci nekk farata. Loolu dañ ci dégg ne kon ni ko nit ñi yenoo bopp tamit nañ bàyyi xel eggul foofu. Sunna la su foor, su yoo xam ne bu dëgër la, waaye du loo xam ne boo ko defut mu mel ne bàkkaar, comme niñ ko yenoo, niñ ko gàddoo, nga xam day mel ne mënta ñàkk. Ñu bàyyi xel loolu bu baax. Sunna buñ feddali la àtteem. Sax na ci xadisu Anas Ibnu Malik radiallahu anhu, nee ne teewe naay alayhi salatu wasalaam mu tabaski ci jëmmi boppam, rendil xaram ci loxoom. Ñaari xar sax la rendi, benn bi pour boppam, benn bi mu ne ngir sama xeetu yépp. Loolu dañ ci dégg ne bépp jullit tamit suñu borom dogalee amoo ko, jàppal ne dugg nga ci xar moom nga xam ne alayhi salatu wasalaam rendiloon na ko xeetam yépp. Kon bu ci toggaloo mënut, bu ci def tamit loo xam ne dalay sonal, ñu bàyyi ko xel bu baax. Waaye tamit atte yi ñu bàyyi ko xel, bokk na ci liñ ci war a bàyyi xel mooy xam ban xar moo mat pour tabaski bi baax, ndax loolu tamit alxuraan karim leeral na ko, sunna leeral ko. Bokk na ci dafa war a bokk ci li ñu tuddee bahimatul an'am, ndax suñu borom moom la wax: ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Bahimatul an'am mooy giléem ak xar ak nag, ñett yooyu ci lañ mën a tabaski. Kon ba tey tamit nga bàyyi xel leneen mooy li ñu tuddee al imtilaak ala al wajhi shar'i sahih, mooy ni nga koy wutee nga amee ko ci anam goo xam ne l'islam da koy nangu, ndax suñu borom subhanahu wa taala nanguwul lu dul lu sell. Kon bu fekkee tabaski bi da nga koo jël, maanaam da nga koo sàcc masalan, wala da nga koo siif, wala alal nga trian dem jënd ko, jàppal ne loolu duñ ko nangu, ndax inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Kon ni nga koy wutee na nga fexe ba mu sell, ndax ak jaamu Yàlla gu rëy la. Wa nusuki wa mamaati lillahi rabbil alamin. Kon fexeel ba sellal ko bu baax a baax. Li ci topp tam mooy nga bàyyi xel aas bi mu war a am. Borom xam-xam bi dañuy wax ne bu dee xar la na am at, lum néew néew na am at, kon nga bàyyi ci xel loolu baax. Bu dee bëy la na am at ba tegal tuuti, bu dee nag la na am 3 at jëm kaw, bu dee gileem 5 at jëm kaw. Loolu tamit ñu bàyyi ko ci xel bu baax. Am na leneen lu mat a bàyyi xel mooy liñ laajoon yéen saa sallam benn bis dañ ko laaj ne ko ban xar moo mat pour tabaski, wala yan ayib mooy yi nga xam ne bu ci amee du mën a nekk xarum tabaski. Mu ne ñeent yi la. Benn bi mooy bu fekkee daa tawat tawat ju fés ba ëpp. Bi ki des mooy bu fekkee day soox soox bu fés ba ëpp. Bi ki des bu fekkee dafa patt, maanaam benn bët bi du gis. Bi ki des mooy bu fekkee daa yooy yooy bu fés ba ëpp. Yooyu yëpp nag ñu bàyyi ko ci xel. Waaye nag dañ cee teg al bayyin, fekkee loolu da koo dal cam fés loolu ba nga xam ne jéggi na dayo ci lu dul mat pour tabaski. Kon ñu bàyyi ko xel ba bokk yi te jaamu ci suñu borom, xam ne suñu borom wax na ci alxuraanu karim ne lan yanaala llaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Kon li am bari ci nga xam ne nit ñi dañ ciy pokkarante, di ci ëppalante, nit ki di wane sax xar mi am ni mu toll gënut, ndax nit waxtu yu ñu koy wanee am na koo xam ne moom munta am loolu ci yaa ngi naqaril xolam. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, xam ne loolu ëppalante taxul ñu yoral ko, waaye jaamu Yàlla la. Suñu borom nee na nu mu mën a toll itteelu ko ci, te ko ci itteel mooy sellal gi ak ragal Yàlla gi ñu ci am. Yàlla na suñu borom dimbale bu baax a baax te jéggal ñu bépp bakkaar te fekk suñu aajo ñu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.